Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ñaan sunu boroom diñu defal jàmm fu ñu mëna nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: al Ummu hiya kullu shay fi hadihi al xayaat, hiya tanziyatu fi l xuzn, wal quwatu fi daf, wal rojaau fi l yasi, hiya yanbuu alxanaani wal rafa wal shafaqati wal gufraan. Xakim bi neena yaay mooy lépp ci dund gi. Yaay mooy dëfalaate bu njàqare amee. Yaay boo neewe doole mooy doon sa kàttan. Yaay booy bëgg ñekki mooy doon sa yaakaar. Yaay mooy balluwaayub ñeewante ak yërmande. Yaay mooy balluwaayub woyofal ak njeggal. Ndax yooyu yépp loo ci bugg, boo jaaree ci yaay mën nga ko am. Ndaxam yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax gën naa réyal mbiru yaay bamu waxee ne àjjana mi ci suufi tànki yaay. Yaay dafa am solo ci dundu nit lool lool lool. Ma ngi dañ daan wax ne mo doom ju jigéen a gëna soxla yaay wala doom ju góor. Ma daan dégg sama waajur di wax ne buñ tolloo ci wara dugg ci kër ba samp kër, ku jigéen ki ñàkk yaay mooy tane ku góor ki samp kër te ñàkk yaay. Ndax ku jigéen ki fam jëm mën na fa am yaay, bude yaay boroom kërama nga fa. Su fa yaay boroom këram nekkut, boroom këram ak képp booleel mën na ko def yaay. Waaye ku góor ki nga xam ne daa amul yaay te ñuy jëli soxna yit ko, dana metti ci moom lool ci taxaw yu bari yu ko yaay mëna lool. Loolu ci benn etaa bu dundu rek la, waaye ba ngay tuut tànk àgg goo foofu, ba nga demee ba weesu foofa yit, ba nga demee ba say doom sax feeñ waroona gis seen maam te gisuñu ko, loolu lépp fenn fu ci ne danga fay yëg bu baaxa baaxa baax widd bi ngay am bu fekkee yaay nekku fa. Su fa nekkee danga yëg bu baax bànneex bi nga ci am. Bal sax kilifa gu gëna kawe yooyu dema dem ba kawe, rawatina muy nituk Yàlla, dangay gis ne yaay amal na ko njariñ ci dund. Fan yi ñu toll di waajal màggalub 18 safar di sant la Sëriñ Tuubaa boroomam, bu kenn fàtte Soxna Jaara Buso, waajuram wu tedd wa nga xam ne moom sëriñ bi newoon na Soxna Jaara mat na ndey ku ne. Moom mi nga xam ne seetlu nañ ci biir tukki bi ne ñaari bërëb yoo xam ne yu metti la woon ci sëñ bi, waaye sun boroom may na ko kàttanuk baatin, defal ko karaama yu tol ne mu feeñu sëriñ bi gindi ko ci ay xat-xat. Bam duggee ci néegum Ndakaaru ba neñu feeñu na ko fa, waaye bam demee bañ dugal ko ca pax mañ ko gasaloon ca Gabon, Soxna Jaara moo ko fa génnee. Lool nag ku gëmul mbiru tasawuf ak nituk Yàlla ak maye ko Yàlla di defal mën na laa jaaxal, waaye ñun gëm nañ ko te xam nañ ne Soxna Jaara pas-pasam ci boroomam akub liggéeyam mën na ko may karaama yu tol noonu. Loolu lañ xikma bi indiloon tey, ñu bëgg rek ñépp di bàyyi xel seeni waajur. Sant ñépp tey wax ne bunu fàtte mukk di wax allahumma salli ala sayidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Di sant ñépp, di gërëm, di jégglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.